Niakh Machine ne Ngagne Sène 2. Ngor Niakh Machine ne Mbel Sob wala Machine ne Farabougou contre Ngagne Sène 2 bu Fissel. Ndeysaan, lambu Ba Faye la. Dem nañu pause, aca dem nañu pause, ñëwaat. Ngagne Sène 2 Fissel, Ngor Niakh. Ngor Niakh Machine ne Mbel Sob contre Ngagne Sène numéro 2. Ñaari ngemb yu ñuul lañu yor. L'expérience face à la jeunesse. Ngor Niakh, l'ex-pensionnaire de l'équipe nationale de lutte. Waaw waaw, face à Ngagne Sène 2, le natif de Jegem. Ndeysaan, xale yi Fissel yi jàpp njaga ñaaw li ngeen di def, bëgg nañ ko, da ngeen di génn di compétir. Ñoom fu ne la ñuy wër. Ndeysaan, Ngagne temps yi moo ngi toog Saalum, moo jël poids léger Kawil lendemain Korité bi, moo jël poids léger yi moom Ngagne. Waaw waaw, ñëwoon na ci poids léger yi mais dafa daanu, binduwaat poids lourd Ngagne Sène 2.
Jàkkaarloo Ngor, samp loxo ci suuf di ko xaar. Waaw, Ngor nag bukki timis la, boo ko dàqee sa gétt bu nelaw day ñëwaat. Yàgg yàgg day ñëw ci suuf de. Ngagne loolu la xam. Moo tax moo ngi ne tegg jàkkaarloo moom di ko déglu. Waaw, demaat nañu pause, bëri nañ 10 minutes de combat. Dem nañu pause. Aca, dem nañu pause, ñëwaat, bëri nañ 10 minutes de combat. Ngagne Sène 2, Ngor Niakh. Aca, Itel Mobile ci ginnaaw Hôtel Doudou. Arbitre atte na, na leen oo ci digg géew bi. Itel Mobile yenu na ko ba ci kaw. Itel Mobile yenu na Hôtel Doudou. Door na ko ci suuf. La ilaha illallah. Itel Mobile yenu na ko ba ci kaw, door ko ci suuf. Itel Mobile daan na Hôtel Doudou. Aca, Ngor Niakh, Ngagne Sène. Ngor Niakh, Ngagne Sène. Waaw, gisaguma ko avertissement ci ñoom ñaar. 12 minutes de combat. Li ci des ci temps bi bëreetul, 13 minutes lañu war a bëri. Ngagne Sène 2, Ngor Niakh. Avertissement pour Ngor Niakh, avertissement pour Ngagne Sène. Arbitre nee na nangu ñu bëri. Ku ne am na benn avertissement. Te si temps bi bëriwul. Waa bëre bu tax ñuy wax bëre amagu fi de. Waaw, songu génn, sàcc tànk génn, loolu rek moo fi am. Dañoo tollu avertissement, dina compliqué. Ngor. Waaw. Ngor Niakh, Ngagne Sène. Waaw, temps ba jeex na tàkk. Ñu déglu arbitre yi wax. Arbitre yaa ngay concerté wu ak ay jugeem. Waaw, jox na victoire Ngor Niakh. Ñoom ñaar ñoo tolloo avertissement. Ku ne benn avertissement la am. En tout cas.
General TV don't give me